Ah.
Fadam, loo ñu mën a wax ci sëñ bi, sa diggante ak moom?
Waaw, mais waa bett waaye nag waa bett sëñ Tuubaa, xanaa képp kuy ndaw daal dañuy jëf rek li mu am. Jëf daal laa leen sant, jëf. Yaakaar naa ne yëpp baax na, lépp baax na. Waaye li ci gën a fort tama ñam ko te xam ko mooy jëf.
Waaw.
Waaw.
Mais sëñ bi lan la la defal?
Mooy jëf rek.
Ndeysaan.
Jëf daal, jëf daal dund naa ko ci quoi, jëf.
Jëf dund nga ko ci sëñ bi.
Waaw, dund naa ko trop.
Doo mel ni sa digganteeg sëñ bi doo bëgg di ci sori.
Non, non, man li ci gars yi attan attanu ma ko ci.
Ah,
Man daal xam naa ne daal li ma ci mën daal mooy bu màggal jotee dinaa ko waaj comme ni ñi am kër di waajee, lañ fay def dinaa ko ci def, waaye du ànd ak biir wi nag, waaye daal jëf daal laa gën a yëg, waaw.
Mais Fadam, Boucher Ketchup saa su ne chaque année muy def lii, joxe ñam, berndeel mbokk taalibe bi, di woo ay ganam mu ñëw mu berndeel leen, teral leen. Képp kuy
Waaw, mais xam nga Boucher, waaw, xam nga Boucher neexut a àndal.
Ah, lu tax nga ne neexut a
Soo gisee ñu bëri di ànd ak Boucher, seen ànd du yàgg, mooy dañuy ànd ak moom ba pare du xool li Boucher di am. Boucher booy ànd ak moom bëgg seen ànd neex wala ngeen bëgg seen ànd continuer, lay wërsëgam doo bu ko teg bët.
Yow moom noonu la mel.
Waaw, nit moom amal ay milliards moom li jëndiwu ko, mais li muy am bu ko teg bët. Te booy ànd ak moom da lay seetlu ci xaalis la lay seetloo chaque jour. Saa yu ngeen di ànd day jël xaalis di ko teg ci oto bi.
Di la xool.
Waaw, di la xool yow nan ngay réagir ci kanam xaalis bi. Moo tax ku Yàlla may la nag ci benn côté, mooy lépp lu mu bëgg rek bu dee dinaa ko def rek, suñu borom da koy dimbale loolu am. Képp ku muy àndal nag bu jëlee ci yow décision pour àdduna xam la, àdduna dañ la xam. Képp ku muy àndal ci àdduna tamit pour nga yëkkatiku, àdduna dañ lay da ngay yëkkati.
Am na bayre boobu de.
Waaw, mais nag li muy bañ mooy ku koy fooye, ku ko joxul gëdd quoi. Ñu bari dañuy jàpp ne Boucher dafa bëgg xaalis, bëggul xaalis. Lim gën a bëgg ci xaalis mooy ku ko yëg. Moom daa bëgg ku ko taf ci kawam quoi. Waaye daal ku bëgg ànd ak moom neex, wërsëgam seetaanee ko. Yow la ngay am nga seetaan ko sa bopp. Man xooluma lu mu am, xooluma lu mu mën, waaye man tamit bu xool lu mu am, xool lu ma mën, dañuy ànd te Yàlla rek tax.
Parce que loolu lay wan ne saa su ne moom ci ay vidéo ndax bokk nga ci ñun ñi nga xam ne da leen di gën a tudd Alaaji Fadam, Alaaji Fadam, Alaaji Fadam rek la Boucher di wax.
Waaw, xam nga ànd dafa métti. Man léeg-léeg ma ànd ak moom ci oto ba ci yàgg nit woo ko téléphone naan ko Fadam nangam, Fadam nangam, te ñu ñaar a nekk. Léeg-léeg ñu ànd ba ci yàgg nit woo ko téléphone naan ko Fadam nangam, Fadam nangam, te maa ngi mooy toog te koy wax dañ koy xam. Ñooy nekk suba ngoon.
Suba ngoon, waaw.
Léeg-léeg man nit woo ma, waaw yow ci nangam ngay wax, Boucher nangam, ma coupé la. L'essentiel mooy nit ñi dañoo bëggul jàmm. Nit ñi liñ gën a bëgg mooy kuy yàqante, kuy waxante lu ñaaw, kuy weerante lañ gën a bëgg. Loolu nag bu amee yow yaa xam yaay kan. Mais l'essentiel daal maas daal li ma la mën a wax te nga mën ko bàyyi xel muy benn secret boo xam ne man dund naa ko ci màggal Tuuba te bëgg naa bépp jën dund ko. Muy képp ku mënti doon. Man bi may débuté ci màggal 100 000 francs laa déparé woon.
Dëgg la.
100 000 francs laa déparé woon te man gëm naa ne man li may jëf ci màggal ëpp na 1 million. Waaye li ma ci kes conseillé bépp jeune, kër ga ngay dal boo amul doole sax da nga dem jënd benn canette, benn carton canette nga def ko fa. Loolu boo ko defee bu déwénee di nga am lu mat njëgu 10 canette nga def ko fa.
Day tax nga gën a nekk à l'aise aussi.
Màggal gi daal danger bi gën a rëy te nit ñi gën koo bëgg mooy solo gu bari gi. Li gën a dangereux ci màggal te ndaw ñi gën koo bëgg mooy dem ba képp koo gis rek Te màggal gën a danger ci moom, mu dem ba màggal te la mu yóbbu woon noonu la dëppaatee, mooy ku topp kër yi am kilib yi jëful ci màggal gi, xaalis ba mu yóbbu woon daa dolleeku waaye dara manqué wu ci. Loolu nag en général bu amee ci nit ki lay doon, mais l'essentiel bu lu am solo ba am solo daal mooy màggal daal secret bi, ziar bi am na ci solo, daje ba am na ci solo, waaye ñaq gi la Yàlla may nga liggéey ko mu lew la domm, da nga ko def ko ci topp ko xool. Boo ko defee bu déwénee di nga xam ndax mënoon defar nga wala defoo. Waaw.
Dëgg la Fadam, ñu ñëw ci actualité. Ba bee toog mooy Père Mbow, am na kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci. Dañ lay laaj ci kàddu yooyu nan nga ko jàngatee. Mu ne nag dangaa tooñ Père Diaw, li nga wax Père Diaw waroo ko ko wax. Saa woo ci biir émission Fadam.
Jégal naa ñëpp.
Waaw, mais Père Mbow, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, Père Mbow nga baal ma, sama papa nga, sama kilifa nga, mais damaa bëgg ngeen ñëw ngeen
Non, damay jóg, bu ñëwee rek ma jóg. Dama lay wax leen na man du ma wax ci jotaay ngir Yàlla jëm ci. Mës nga maa gis ma tontu nit? Mës ngaa gis ma attaqué nit? Du ma wax, du ma def dara. Yàlla xam na, Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Man leen rek laa ciy wax mooy kii man maa koy gérer, kii moom sama waay la.
Waaw, xam nga àdduna day toll foo xam ne nii dama leen di conseil ci seen liggéey bii, comme man ni may liggéeyee, mooy lii seen intérêt ci côté digital. Bu leen ci wut xarit, bu ci wut lu neex nit. Saa yi ngeen demee ba am lu ut lu neex nit ci milieu bi ngeen nekk, mooy seen liggéey yàqu na. Man li ma war a wax laay wax, li ma sentir laay wax, li ma bëgg a wax tamit dëgg laay wax. Sénégal nag dafa am koo xam ne dañ koo naw lool, mooy ku ñuy defal social. Sénégal ki ñu gën a naw mooy ku ñuy defal social lañ gën a naw. Sénégal dañoo bëgg ku ñuy dimbale. Waaye boo gëmee sa bopp di liggéey, di rey sa bopp, yor sa jabar, yor say doom, yor say yaay, yor say waajur, duñ la bëgg. Fexeel leen ba lii ngeen di liggéey bu leen ko kenn xeebal. Man mii xam nga li ñu may xamee ci làmb, téléphone am bi mu yor, benn téléphone la yor di ñëw ci làmb.
Mais Fadam nag da ngaa commencé déranger, tu fais mal.
Waaw, mais bu ma déranger tamit la ma nekk àdduna, Yàlla suñu borom mi ma sàkk laa wax, su ma neree wax lu neex nit ngir nit, Yàlla bu ma ko fekkee. Dëgg muy làmb di musique du lu waay mën a nekk, fexeel ba nekk ci numéro un. Numéro un bi nag mooy nga dëgg te dëggal, bul nekk naafiq, bul wax ci nit loo war ta wax, bul tontu, bul lijjanti kenn. Fi Yàlla rek moo fi ne. Nit ñi nag en général dañuy bëgg a diaboliser Sénégalais yi. Da ngay dégg sax ñu naan Fadam mooy saaga nit, te yëpp amul. Mais l'essentiel, li am solo ba am solo daal, nekk nañ ci daal, Yàlla baax na maas, nekk nañ ci, waaw.
Jërëjëf Alaaji Fadam Tout.
Duudu, waaw.
Jërëjëfati.
Jaajëf.
Ndeysaan.
Yéen a ko fa am.
Jërëjëfati.